Kon nag li lii quotidien wax, loolu moo am. Dossier boobu wax nañ ci, waxati ci, waxati ci, nit ñi leeral nañ ko ba tàyyi.
Jàppoo ni yoon tam mën na am yenn barab yoo xam ne mën na fa juum, ñu war koo jubbantiwaat, ak lu waral itam absence su
Am na foo xam ne décision justice bu fa àggee, même bu justice juumee, perte nga.
Perte nga, day Mais lu waral absence su Mamour Diallo?
Loolu laay nekk dëgg.
Ñu bari loolu la ñuy laaj, lu waral mu génn Sénégal ba tey?
Dafa bëgg tukki, tukki am yéene dem.
Mais ñu bari jàpp nañ ne dafa jël njool mi rek.
Déedéet, dañ ko convoqué. Waaye yow dañ ne wax ne nit.
Mandat d'arrêt international.
Kenn da nga ko gis ñu décerné ko mandat d'arrêt? Bala nga ko defal ni da nga koy convoqué ba bañ ci dossier bi nag. Bu leen faat, dossier privé la de, contre l'état. Maanaam ay nit a amoon seen suuf, état jël ko, defal leen lettre de créance wala amee leen bor, nit ñëw jënd bor ba, te loolu yoon da koo nangu. Nit ko jënd bor ba nag di traité ak état directement, am ay intermédiaires yu jaaraat fële di salfaañee ko saboté. Tribunal tranché na plainte yi fa Sonko déposé woon ak yépp, tribunal sànni na ko ci àll ba. Kon nag bu ñu fi ñëwaatee di beesal, maa yor nguur, maay beesal la, lii du bees.
Ñoom dañoo jàpp ne justice ba woon ak bii dafa
Bépp benn la, justice justice la rek.
Justice ba woon dafa daan déglu.
Neel ñi ko jiite woon ak ñi ko jiite léegi dul benn rek. Macky Sall la fi nekkoon, dem na, Sonko fi nekk ak Jomaay. Bu dee nag ku ñëw jël justice bi triqué la ca neex, di santaane, def li dindi, ñun Sénégal avancé guñ, parce que ñoom Jomaay nag dañ ñu gëmloo woon ne ñoom justice duñ ci am yoon de. Mais fi mu ne nii moom, bu doon justice mooy bu doon justice ceeb la moom, ñoom ñooy jën yi heure bi.
Mais Abdou Nguer nag, justice jamono ji ni muy doxee, war ngaa mën a nangu ne ñu ngi dem ak seen liberté ci ni ko ñu bari gisee.
Procureur bi de demut ak liberté boobu.
Mais procureur nag dafa aju ci ministère de la justice.
Loolu lañ doon bañ.
Loolu
Juge yi nga xam ne ñoo toog ci taabal ji daal, comme man ak yow, sol robe yi di àtte, ñoom ñi ngi dem ak seen liberté moom. Kenn tënku leen.
Waaw kon kay Nañu nangu Justice libre.
ñooñu. Waaye Problème bi nag balaa àgg foofu la. Affaire bi garde à vue la, mandat de dépôt. Problème bi foofu la, diggante boobu la.
Foofu assise yi dana ko régler de, parce que juge de la
Gis nga, buñ def suñ demoon ba procureur bu jëlee réquisitoire jox juge d'instruction bi, du ko tënk, boobaa dina neex. Mais am na ci fee yoo xam ne bu ci saisir juge bi, obligatoire da lay yóbbu mandat de dépôt wala mu def sous contrôle judiciaire, fa mu inculpé la. Lu ci mel ay blanchiment de capitaux ak yooyu noonu, mais bu yooyu dañ lay inculpé, ay nu mu tudd sax, atteinte à la sûreté de l'État ak yenn affaires yooyu, bu ko juge bi, procureur jëlee teg ko sa kaw. Mais bu fekkoon ne may nañ juge bi mu mën a xool loolu avant mu la yóbbu mandat de dépôt, xool ndax li procureur teg sa kaw jaadu na wala jaaduwul, lijjanti ko ba pare. Bu dee jaaduwul, mu faxas ko fële. Gisoo Lat Diop, dañoo tegoon ci kawam blanchiment de capitaux.
Blanchiment de capitaux.
Mais juge bi mu ko dégloo ci fond bi, dafa dindi tees boobu. Est-ce que buñ ko ci defutoon, juge bi dina ko yóbbu kaso? Loolu mooy problème bi nag. Ñoom Jomaay nag loolu lañ ne woon, bu ñu ñëwee yaa xayti mu laa dootu fi am, ndax juge d'instruction buñ ko wax, bu ko procureur joxee mandat pour mu yóbbu waa ji kaso, am na beneen juge bu taxaw à côté bu leen war a àtte ñoom ñaar, mooy juge des libertés lañ koy wax.
Waaw, boobu.
Boobu nag ñëw amagul ba tey.
Mu ngi ci assises yi donc.
Ba tey nag Jomaay ngi nii di wëndeelu, di wër-wërloo mbir mi. Moo tax ma ne la fii kuñ fi jàpp Sonko la neex.
Déet, yow tam Abdou, xam nga loolu ñu bari ñu ngi koy wax te loolu tam c'est dangereux. Xam nga bu ñu jëlee Ousmane Sonko rek teg ko ne moom mooy jàppe wala kuñ fi jàpp moom la Loolu tam C'est grave.
Xam nga ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp. Ku dee ci marché, Aliou, yaa tàggee sa bopp.
Naka la tàggee boppam? Ku mel ni Ousmane Sonko kilifa la.
Ki taxaw ne la ki taxaw ma ne bu ma neen santaane ñu topp Aliou, dañ ko war a topp.
Parce que autorité politique soo ko déggee mooy gouvernement bi.
Ah looloo tax nag Na nangu rek, ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp.
lépp politique.
Xam nga Ousmane Diagne, mais Abdou Mbow team assemblée di ko waas, mu ne pat di njoowaanu. Xam nga ne am na lu ko metti de, te kan moo ko teg? Ousmane Sonko. Bu ko waxutoon autorité politique nga, kon man lii ma ñemee di ko wax sax du ma ko wax, ndax Ousmane Diagne wanoon nañ ñu ci moom benn waay bu moom boppam, benn waay bu diiñ, ko am liberté. Ñu ne problème ñoom Alioune Tine ak ñoom Thiat Y'en a marre sax, moom moo opposé woon Ablaye Wade. Maa ngi doo comprendre ne Ablaye Wade nguuram da doon jeex, waa ji bañ a taq ci nguur gi, mu ne xaaral ma jël décision yu ko wan ko ginnaaw. Mooy Macky Sall bi muy jeexal rek, nga gis ay gars yi jël ay décision yu leen neex. Loolu lan moo ko indi? Ñàkk indépendance. Mooy waa ji mën na la affecté, waa ji à tout moment mën na la wàññi say, mën na war a yéegal la say garaat, yéegal keneen. Bu fekkonte ne nag juge yi ñooy nommé seen bopp, ñooy xool di affecté seen bopp, ñooy def ay appel à la candidature, poste bu libre, lépp ñoo koy defar seen bopp, indépendance Soo leen ne toppal kii, ñoom ñooy xool code pénal, code de procédure pénale, xool constitution bi, ndax kii war naa koo topp wala war ma koo topp. Ah, bu fa yemoon kon heure bi am nañ jàmm bu yàgg. Kon politiciens yi may nañ ñu jàmm bu yàgg nag.
Mais est-ce que duñ créer su boobaa république des juges?
Moo war a am.
République des juges.
Waaw. Ah, kon ñun dañoo jàpp ne ñoom gannaaw politiciens yi dañoo yabaate. Xam nga tax ñu yabaate? Ñoom dañoo jàpp ne ñoom politiciens yi ñu jub lañ, juges yi ñu jubadi lañ. Genre wax yooyu foo ko dégg loolu lay windi. Maanaam ñoom politiciens yi dañoo def seen bopp ñu jub. Léegi kon république des politiciens lañ bëgg a am, pas république des juges. Yow ñaar yooyu bu la gënal, république des juges ki nga xam ne ci code pénal lay àtteew, code de procédure pénale, constitution bi la tënku, kooku mu jiite la Aliou, ak Samba Boy bi nga xam ne moom politique la def, naxaatee naxaatee fen fen bañ fal ko, kooku la gënal.
Mais code de procédure pénale, Abdou, am na ay njuumte, am na ay articles yoo xam ne warees na ko changé waat.
Gisuma ko ci de. Changé amee dañ koy amélioré, mais du juumte neel jamono ko romb, ñu war ko jubbanti.
Amélioré ko.
Mais loolu yëpp juge yi mën na loolu yëpp boo woowoon acteurs judiciaires yi, juristes yi ñu toog, waxuma seen lee ñu doon def, lee ñu def jam ñaajoom, dañ doon fo ak di fontoo nit ñi.
Mooy kii bi rek. Waa lu juum kay dañ koy jubbanti.
Bu ñu woowoon acteurs judiciaires yi, woo nu mu tuddati sax juristes yi, boroom xam-xam yi, ñu toog, mën nañ càmbaraat mbir mi ba article bu ne bépp boo xam ne jamono romb na ko, ñu jubbanti ko, joyantiwaat ko, def ay réforme. Juge yi laa la wax, defuñu jinne jàpp leen, ñoo la gën a bëgg justice bi baax. Ndax ñoom ban intérêt lañ am di tëj nit koo xam ne yow weer bu dee ñu fay la sa salaire normal, nit ki defu la dara, tooñu la, bu la tooñee sax du yow yaa koy àtte. Kon kooku ban intérêt nga am ci di jël dund nit ki di ko yóbbu kaso noonu? Politicien rek a am intérêt bopp. Politicien daal la ñuy fal par xob ngir démocratie indi ko, mu téye justice bi daal, ku ko neex mu ne tëjal ma, ku ko neex mu ne tëjal ma. Soo nee réforme mu ne non, damay bañ république des juges. Mais république des samba booy gën a bon mooy jikkoy politiciens yi. Moo tax ma ne la juge yi, politiciens yi dañ leen di gêner justice bi. Te li ma lay wax nii, bu ñu defoon réforme, bu ñu defoon kii référendum, ñu dugal loi boobu, ñu ne dañoo bëgg politiciens yi maandu ci liggéeyu justice. Ministre de la justice ñoom ñëpp, procureur am indépendant, ñu koy fal, mu am mandat boo xam ne kenn du ko mën a dàq. Sénégalais yépp 90% oui la ñuy wax. Boobu rek laa xam ne bu ñu ko jàllale woon ak wàññi dund, 80 oui la ñuy wax. Mais beneen réforme boo fi indi dina am ay oui, non, non, non yu xaw a tolloo. Parce que sénégalais yi ñoom, man mi gën a dëng ci réew mi sax bëgg naa justice am indépendance.
Mais politiciens yi am na,
Man leer na ma ne, man leer na ma comme midi, justice bi bis buñ dindee diggante procureur ak ministre de la justice, man du ma dem kaso.
waaw. Waaw.
Man politicien rek moom mën a yóbbu kaso
Léegi politiciens yi politiciens yi ngay wax, am na ci ñu am valeur, Abdou Nguer.
ci ay tappale. Waaw,
Noonu itam la amee ci justice ñoo xam ne, waaw, am na ñeneen aussi.
comme Thierno Alassane Sall.
Mais noonu la amee itam ci justice ñoo mën a joxeñee ay nit ne ñii yenn saay lu ñu am am liberté mën nañu jëfandikoo seen doole.
Même bu ñu dëngalee am na ñu leen war a jubbanti. Boobaa kenn du ñemee dëngal. Xam nga lu tax? Boo dëngalee da ngay xalaat ne samay naataangoo ngi nii te ëllëg war naa mën a bokk ci mbir ña nga xam ne ñooy nekk ca kaw. Kon dëngal bi su ma ko dëngalee ñu kalaame ma, juge yi càmbar loolu, xool commission discipline, xool ne man dëngal naa. Boobaa dañuy programmer daan yu sévère teg ko sa kaw.
D'accord.
Dama ne lépp loo gis am na lu ko encadré. Juge yi mën nañ, juge yi moom yi àtte am nañ liberté, mais dama ne liberté bi mu ngi dépendre ci procureur bi la affaire yi commencé yànq, ministre de la justice.
Foofu moom mooy problème bi. Ñëpp xam nañ ne foofooy problème bi.
Foofooy feebar bi, foofu la. Xam nga benn jour dama toog ma ne justice bi dafa feebar, benn waaye naan ma non, xaw ma benn policier la wax ne nee na policier la ku sant Koli, benn joolaa woo ma naan ma di nga wuy jeeg yow yaa ne justice bi dafa feebar.
Waaw, ñëpp xam nañ loolu.
Ma ne ko xoolal, maa la ci yokkal ne Ousmane Sonko sax mooy feebar bi far. Man wax naa leen fi feebar bi ne léegi pour ñu régler ko.
Justice, Ousmane Sonko mooy feebaru justice.
Waaw, ma ne ko waaw, loolu laa ko waxoon ci téléphone ba léegi ñëwaatul nag. Nee naa ko yóbbaaleen loolu, nee ko man nee naa Sonko mooy feebar bi, bu ñu ko dindee feebar bi dañ. Parce que moom moo fi njëkk a taxaw ci premier ministre histoire Sénégal ne man bu ma santaane ñu jàpp dañuy jàpp, musul am àdduna sax loolu musu ci am. Léegi nag kooku mooy feebar bi mooy lan? Te gis naa wax dëgg Yàlla nag ba mu ko waxee ba tey ku ko ne sa bët bi suufa ngi ci ñu jàpp la.
Mais waxul jàpp de, toppal la wax.
Topp toppay jàpp rek, toppay jàpp benn la.
Topp ak jàpp c'est différent. Déet Abdou, yow tam. Nit ñu ngi nii topp nañ Pape Sané bàyyi ko mu ñibbi.
Kenn topp ko. Pape Sané dañ ko woo kaay diglu la rek lañ la wax, ñoom orchestre woon nañ lépp. Pape diglu ñibbi la woon, Pape xamoon na affaire ni mu demee, diglu ñibbi kaay, boo ñëwee lii ngay wax, soo ko waxee après dañ lay diglu, yow da ngay dem, après ñu jël affaire yi xool nu ñu def ay manipulation, jéem a yàq waa ji mu démissionné wala ñu dàqalu ko. Affaire yi bu ma wax waxi Pape Sané, dama ne indépendance de la justice bu amee commencé ko ci procureur, Commencé ko ci juge boobu ñu doon wax juge des libertés lañ koy wax, xaw ma si juge des référés nu ñu ko waxee noonu. Indi ko Diomaye génn ci Conseil supérieur de la magistrature, ministre bi génn fa, ñoom ñuy fal seen bopp comme ni ko magistrat bi wax na seeni problème de. Alaaji Mansour Mbaye wax na ko de. Keroog li mu wax Diomaye ñëpp dégg ko mooy génn leen ci justice bi, yéen politiciens yi. Bi mu ko waxee lépp, boo tënkee waxam ji, analyser ko pour gàttal, mooy yéen ñii di politiciens yi, génn leen ci suñu liggéey bi. Vraiment mooy dëgg.
D'accord.
Jeex na. Impôt domaine daal nañ amee seen liberté di def seeni séddoom suuf, di def seeni nu mu tudd redressement fiscal, déggoo fa benn coow. Ah. Justice bi mën na faa am. Xam nga nag Youssou Ndour way na ko, nee na donkaase gi njoowaanu golo la. Xanaa li ñuy ñaan kay mooy ñu xaw ma nuñ ko waxee noonu ba làqati ko. Youssou Ndour daal way na lépp, nee na ay golo yu takkloo xaw ma lan ak lan booloo. Nekk di séddoo suuf.
D'accord. Dañuy dem ci rapport Cour des comptes. Am na journal bu bind ne li ci ne du Ousmane.